Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ koy door rek Ligue des Champions, match bi nga xam ne tey ji doon nañu ko amal ci diggante Inter de Milan ak FC Barcelone. Barça moo ko doon recevoir, waaye nag dañoo mujjee témboo 3 bal ci 3. Match bu neexoon tey ji la, bëri bit loolu. Ñu gis na kat ñii di waa Inter de Milan toujours ñoom ñoo doon faral di jiitu, Barça di ko dab. Voilà, ñu gis ne match la woon boo xam ne comme ni ngeen ko xamee biit yi takku woon na lool. Ki nga xam ne nag moom la ñu gën a ràññee ci coow loolu mooy kii ñuy wax Dumfries bi nga xamante ni kat ab Hollandais la nekk. Voilà, mën nañu jàpp ab latéral, voilà, waaye daal tey jii gis nañu ne day mën nañu jàpp ne moo doon attaquant wu ñooñu di waa Inter de Milan, ndax daf doon yéeg di dugal. Te it mën nañu jàpp ne ñetti bal yi nga xam ne Inter am na ko yëpp tànk moo ngi ca. Voilà, ndax bi ñu dooree match bi ay seconde rek, maanaam ci première minute bi ci la dal di def li nga xam ne mooy passe décisif, kooku de Marcus Thuram dal di koy dugal. Yemul ca, mu dal di ñëw dugal li nga xam ne mooy ñaareelu bit bi, Inter am li nga xam ne mooy 2-0. Waaye nag ñu ñi di waa Barcelone dal di ñëw égaliser, ndax kooku nga xamante ni moom la ñuy wax Lamine Yamal ak ki ñuy wax Ferran Torres ñoo dal di dugal ci 24e ak 38e. Inter de Milan nag bi ñu ñëwee ci second half bi, voilà, maanaam deuxième mi-temps bi bokk, ñu dal di dugalaat li nga xam ne mooy beneen bit, kooku de Dumfries moo fa jaaraat dugal li nga xam ne mooy ñetteelu bit bi pour Inter. Waaye nag benn simili gannaaw ga rek ñu gis ne dañoo am benn bit boo xam ne contre seeni camp la, Yann Sommer moo ko dal di dugal gannaaw benn dóor boo xam ne mu ngi jógee ci kooku ñuy wax Rafinha. Match la woon boo xam ne daal loo ci mën a dégg moom neexoon na lool, takkarnaasi woon na, donte ne xëy na ñu bari xaaruñu woon Inter de Milan tey jii dal di lakkal loolu ñooñu di waa FC Barcelone, ndax kat dañoo gis ne Barça gu taxaw temb la ñu gis jamono yi le, voilà, di door ay score yu takku, voilà, di door ay équipe yu mag. Inter di dajale ay défaite, ndax ñetti match yi mu mujjee joué yëpp ay défaite la ca jëlee. Ñu jàppoon ne Barça tey ji xëy na mën na ko saax saaxee, waaye nag tey ji dafa ñëw bett ñëpp, voilà, dal di joxe li nga xam ne moom la indi, voilà, wane beneen xarkana ñoom waa Inter de Milan. Match bi nag ba mu jeex am na quelques réactions yoo xam ne jot nañu ko am, bokk na ci ki nga xam ne mooy Dumfries bi nga xam ne moom la ñuy tànn mooy homme du match. Voilà, Dumfries mooy homme du match, ndax kat ab défenseur, voilà, boo xam ne dafa dugal ñaari bit, dafit li nga xam ne mooy passe décisif, mën nañu jàpp ñetti bal yëpp tànkam ne ci. Voilà, kooku mérité na loolu nga xamante ne mooy homme du match bi. Mën nañu jàpp ne toujours bu ñuy attaqué ñoom waa Inter de Milan, moom mooy ki nga xam ne mooy ciy gën a ràññeeku. Voilà, neexul tee yoon la te daa mën a daw te it am na doole, waaye it bu ñuy défendre mu cay joxe ba mu jeex tàkk. Yeggalewul match bi nag, dañ ko mujjee remplacer, waaye sonaloon na lool équipe boobu di FC Barcelone. Voilà, moom la ñu tànn moo nekk homme du match, moom kooku ñuy wax Denzel Dumfries. Bi match bi jeexee nag, li mu dal di xamle mooy ñoom def nañu match bu baax, match bu rëy nee na def nañu ko, ndax ne dañoo jógee ci ñetti défaite yoo xam ne dañ koo tegle. Waaye nag loolu Inter la goo xam ne ñoom xamuñu ko. Inter gi ñu gis tey jii mooy vrai Inter, moom loolu la xamle moom kooku di Dumfries. Mu ne joué nañu daal li nga xam ne mooy match bu rëy, voilà, seen xol lañ doon footballé, ndax dañoo bëggoon a dellu saat wane carrément ne Inter a ngi fi ba tey. Te résultat match tey bi nag jàpp na ne bonul. Voilà, mu ne nag bëggoon nañu gagné, voilà, li ko gënaloon sax mooy ñoom ñu gagné, waaye nag donte ne gagné wuñu itam résultat bi moom jàpp na ne bonul. Match la boo xam ne daal moom jàpp na ne neexoon na lool. Waaye nag ki nga xam ne moo koy tàggat di Simone Inzaghi moom it wax na, voilà, ci li nga xam ne mooy système bu Barcelone bi nga xam ne jamono bi jàpp na ne système bu offensif la, te it dañuy marqué ay bit, ndax nee na suñu xoolee Barcelone la boo xamante ne 150 bal war nañu koo dugal, voilà, maanaam dugal nañ ko ci saison bi bokk. Mu ne kon équipe la boo xam ne équipe bu offensif la. Leneen loo xam ne jàng nañ ko ci waxam bokk na ci li nga xam ne wax na ko ci Lamine Yamal, mu ne gone la goo xam ne day xarañteem, mu ne foo ko natt weesu na ko. Mu ne maanaam li mu doonee xale, voilà, ak talent bi nga xam ne am na ko, moom daal dafa jàpp ne ku mel ni Lamine Yamal genre joueur yi gis leen yombul, ndax mu ne 8 jàpp 9 at, voilà, mu ngi soog gis joueur bu mel ni Lamine Yamal nekk xale bu ndaw ba noppi, voilà, lakkale lool, maanaam nax réetee, ndax nekkoon na joueur boo xam ne sonaloon lool li nga xamante ne mooy défense Inter de Milan bi. Moo tax kooku nga xam ne moo leen di tàgg di Simone Inzaghi dal di ci gaaral kàddu yooyu le. Marcus Thuram nag, voilà, moom it di joueur Inter de Milan, bi ñu ko laajee ci kooku nga xam ne moom la ñuy wax Lamine Yamal, voilà, ndax na ko ndax jàpp nga ne Lamine Yamal kon jamono bi joueur la boo xam ne mën nañu ko jàpp ne muy joueur bi gën a xarañ ci àdduna bi, moom kooku Marcus Thuram mu ne déedéet, loolu koy ëpp naa wax. Mu ne bu ñuy xool meilleur joueur ci àdduna bi français la, kay ca topp it français la, voilà, loolu la xamle. Mu ne ki nga xam ne moom la ñuy wax dégg moom Ousmane Dembélé ak Kylian Mbappé, jàpp na ne ñaari français yooyu ñooy joueur yi gën a xarañ jamono bi ci àdduna bi, moom kooku de Marcus Thuram mooy wax loolu. Voilà, nee na nag su boobaa xëy na Lamine Yamal moo ci soog a mën a topp si. Nee na Lamine Yamal nag gone gu am xarañte la, waaye daal pour moom ñaari joueurs yi gën a xarañ ci àdduna bi mooy français yooyu mu lim, moom kooku ñuy wax Marcus Thuram bi nga xam ne bi tax la ci match tey bi le. Gannaaw Lamine Yamal it am na keneen koo xam ne ràññee nañ ko ca lool ci match boobule, voilà, muy kii ñuy wax Rafinha. Waaye nag balaa ñu ñëw ci loolu ñu fàttali leen Lamine Yamal boobu ñu leen doon wax léegi tey ji dafa joué li nga xam ne mooy centième match am. Démb rek ñu ngi leen ko doon wax ci ne bu dee football na tey jile boobu mooy nekk 100 jongante yoo xam ne daal dina koy joué ak équipe boobu di FC Barcelone. 100 match yooyu la nag, voilà, ñu gis ne tey jii daal dina ci marqué li nga xam ne mooy 22e bitam, ndax li nga xam ne mooy 100 match moom Lamine Yamal marqué na ci li nga xam ne mooy 22 bit, amit li nga xam ne mooy 27 passes décisives, gagné li nga xam ne mooy 3 trophées. Voilà, ci gone goo xam.
Xam ne amagul sax 18 ans. Loolu nekk loo xamante ne gars yi lu extraordinaire la. Voilà, kooku nga xam ne mooy Raphinha, comme ni leen ko doon waxee léegi, moom it joueur la boo xam ne kuñ ci ràññee la. Tey jii donte ne dugalul, waaye nag daanaka xaw na dugal, ndax bit boobu nga xam ne Sommer moo ko dal di dugal ci kang yi, mën nañu jàpp ne moom moo ko dal di liggéey. Waaye mu nekk joueur boo xam ne dafa dab ki nga xam ne moom la ñuy wax, voilà, Lionel Andrés Messi. Lionel Messi bi nga xam ne moom nekkoon na Barcelone ay ati at, boot équipe boobu, lu ne mu def ko fa. Tey jii benn record am moom daanu na, maanaam daal joué li nga xam ne mooy Ligue des Champions benn saison, nga daal di contribuer ci li nga xamante ne mooy ay but lim bu ni toll. Loolu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Raphinha dal dina koy daaneel. Voilà, ndax kooku nga xam ne moom la ñuy wax Lionel Andrés Messi, li nga xam ne jot na koo def ci benn saison ci wàllum Ligue des Champions, la mu dugal ak la mu paas yëpp, bi nga xam ne moo ci gën a bari suñ ko boolee 19 la woon. Ki nga xam ne mooy Raphinha nag, li nga xam ne moom jot na koo dugal ak la mu paas, voilà, ci atum ren bile dem na ci 20. Kon dal dinay raw kooku nga xam ne mooy Lionel Andrés Messi. Li nga xam ne mooy but yooyu nag ak passe, bu dee séddale nañu ko, Lionel Andrés Messi ci 11 match yoo xam ne joué woon na ko, daf ci daal di marqué li nga xam ne mooy 14 but ak 5 passes décisives. Loolu 19 lay doon. Kon loolu mu ngi nekkoon ci atum 2011 2012. Waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Raphinha, donte ne moo ëpp lu mu joué ay match, ndax joué na li nga xam ne mooy 13 match, ndax xam ngeen Ligue des Champions léegi jongante yi dañoo gën a bari, waaye nag daal dinay marqué li nga xam ne mooy 12 but ak li nga xam ne mooy 8 passes décisives. Loolu soo koy xayma dafay toll ci 20. Moom kooku ñuy wax Raphinha kon dugg na ci taarix. Ñu gis ne nag saison ren bii mën nañ jàpp ne atam la, ndax fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen, la mu dugal ak la mu passe yëpp suñu koy xayma dina dem ci li nga xam ne mooy 52 but ak i passes décisives ci 51 match yoo xam ne joué na ko. Kon suñuy xool bitam ki passam, bu ñu ko boolee moo ëpp nombre de match yi nga xamante ne joué na ko benn. Voilà, loolu mooy li nga xam ne mooy saison bu rëy boobu nga xam ne kooku de Raphinha moo ngi koy amal jamono bile ak équipe boobu di FC Barcelone. Match retour ba nag yàggatul, voilà, dinañ ko am li nga xamante ne mooy fileeg semaine. Su boobaa ñu xool ana ban taxawaay la équipe boobu di Barcelone kon war a am foofu la nga xamante ne, voilà, mooy ca Italie, ndax Inter mooy recevoir. Te Inter nag li nga xamante ne jot na ko wane ci matchu tey bile, génn ba nuppi, voilà, daal di def li nga xam ne mooy performance bu jéggi dayo bile. Kon du ñàkk moom bu fekkente ne recevoir na Barcelone foofu la nga xam ne mooy ca dëkkam, war na mën a indi li nga xam ne mooy performance bu ni mel wala sax lu ko raw. Barça itam fi mu ne ni lenn rek ko koy tax a jóg mooy dem foofu ni jëlee ndam li, ndax ndam li nga xam ne bëggoon na koo jël tey jële, Inter dal di ko koy xeeñ. Voilà, du ñàkk bu demee foofu muy jëm ko fokkat ci loxo. Moo tax match boobu gars yi final lay doon, ndax ñu ngi doon wax pare ak Arsenal, waaye jàpp naa ne match bii moom mën nañu jàpp ne beneen lay doon, ndax Inter du nangu mukk Barça fekk ko dëkkam mu dajale ay nitam mu dal di koy dégg maam éliminé ci seen kanam. Waaye Barça itam ak doole ji nga xam ne am na ko, yaakaar bi mu am ci atum ren bile, voilà, duñ nangu mukk ñii di waa Inter Milan dal di ko koy yàqal. Moo tax ma ne match boobu gars yi dina métti lool. Lu mooy loolu nag, mën nañu wax ci beneen Champions League boobu nga xam ne moo xew fële ca Asie. Voilà, Ligue des champions asiatique, tey ji Sadio Mané dañ ko éliminé moom ak Al Nassr ci match boo xam ne doon nañu ko am tey ji seen diggante ak équipe bu japonais boobule. Ñu gis na nag tey ji, voilà, match la woon boo xam ne Sadio Mané l'international sénégalais kuñ ci ràññee la, ndax dugal na. Ñoom nag dañu leen njëkk a dugal, ñoom lañ njëkk a dugal, Sadio Mané dal di ñëw égaliser, voilà, ci li nga xam ne mooy match boobule. Waaye nag ñu gis ne ñoom dañ leen mujjee dóor. Kon ñoom nga xamante ne, voilà, ñoo di waa Al Nassr duñu mujjee dem ci li nga xam ne mooy final boobu nga xam ne bu fekkonte woon ne jàll nañ ca, voilà, dinañu janoo ak équipe boobu nga xam ne moom la ñuy wax Al Ahli bu Edouard Mendy. Ñu ngi doon espérer xëy na am ñaari sénégalais ci li nga xam ne mooy final boobu, waaye nag loolu gars yi fi ne mënatul nekk, ndax kat Edouard Mendy moom dem na final, mais Sadio Mané mujjul jàll. 3 buts à 2 la ko équipe boobu de Kawasaki dal di dóor. Voilà, équipe la boo xam ne kat ne nañu équipe bu japonais la. Xam naa ne joueur yu am xarañte fa nekk, ndax Al Nassr atum ren bi gisoon nañu amoon na jafe-jafe ay jamono, mais temps yi taxaw dëgg la def. Waaye nag ñu gis ne ci match boobu dañ leen mujjee dóor. Ñaari bit yi ñu am nag, Sadio Mané moo dugal benn ba, ba ca des kooku ñuy wax Yahya. La mooy loolu nag, dinañu génn ci Champions League boobu la daal di wax ci ay retour yoo xam ne gis nañ ko tey jile. Voilà, foofu la ci Angleterre, bokk na ci kii ñuy wax Rodri. Voilà, muy Rodrigo Hernandez dal dinay dellu siwaat gannaaw li nga xam ne mooy blessure boobu amoon. Voilà, muy blessure bu grave sax boo xam ne depuis ndorteel saison bi la woon. Tey ji dellu siwaat na ci li nga xam ne mooy entraînement ak Manchester City. Loolu xibaar la boo xam ne neex na lool pour Man City bi nga xam ne jamono bile mu ngi nekk ci fin saison, bëgg a demit ci li nga xam ne mooy Coupe du monde des clubs. Voilà, kooku nga xam ne moo la ñuy wax Rodri, kon gars yi amal na retour am. Xëy na nag, voilà, dina entraîner xëy na ay bés wala boog ba gën a dëgër ngir dugg ci terrain bi. Waaye nag li nga xam ne mooy dellu si gi la ñëpp doon xaar jamono bile. Xëy na sax jàppoon na ne saison ren bi amaan du ci football benn match, mais mën na am chance xëy na jouer ci ay simili. Mais Coupe du monde des clubs bi, bu fekkee Man City am nañu ko ci li nga xam ne mooy compétition boobu, dina leen dimbale lool, ndax élément la boo xam ne day at yi moom jàppale nañ. Te ñu bari sax seen gis-gis mooy xëy na Rodri daf leen manqué ren jile, am nañu gisee noonu. Waaye daal lu fekkente ne loolu la léegi mu leer, ndax dellu si waat na moom kooku di Rodri Hernandez. Keneen koo xam ne dellu si waat na tey ji ba tey mooy défenseuru Manchester United bi ñuy wax De Ligt. Voilà, moom nag dal dina dellu si ci entraînement yi moom itam gannaaw blessure boo xam ne amoon na ko. Du moom képp, Man United tey ji ñaari retour la ñu am, ndax même Amad Diallo dafa dellu si waat. Amad Diallo bi nga xam ne am na jamono, voilà, moom moo bootoon équipe bi di dugal ay but, di def nga ni match, gannaaw gi ab blessure dal di koy dab. Voilà, jamono bi moom it dellu si waat na ci entraînement ak équipe boobu di Manchester United. Man United googu nag, seen ancien coach bi ñuy wax Erik ten Hag danañu kat fi mu ne ni, voilà, candidat la ngir wuutu kooku di Xabi Alonso foofu la ca Bayer Leverkusen bu fekkee jógee na fa, ndax kat ñu ngi laam-laamee ak demam ca Real Madrid. Bu fekkee loolu am na daal, nee nañu kooku nga xam ne mooy Erik ten Hag jorto nañu ne moo koy dal di wuutu ci club boobu buñ sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Brésil nag ndeke ñoom dalaguñ ci kat gannaaw bi nga xam ne dañ doon topp kooku di Carlo Ancelotti ba jàppoo ne kat la li nga xamante mooy mbir ma sotti na, gannaaw bi nga xamee ne kat amoon nañu déggoo waaye xaatamaguñu woon dara. Nee nañu kat waa Arabie Saoudite dugg nañu ci mbir mi, ndax kat li nga xam ne mooy koppar yi ñu tegal Carlo Ancelotti bari na bari goo xam ne waa Brésil fi mu ne seen chance bareetul. 50 millions d'euros ñii di waa Arabie Saoudite pare nañ koy fay ki nga xam ne moom la ñuy wax Carlo Ancelotti ngir mu dem tàggatal leen xëy na benn ci seeni club. Voilà, loolu nekk mbir moo xam ne kat gars yi tax na waa Brésil fi mu ne nii seen mbir, voilà, xamatuñu fuñ ci jëm. Ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti nag ba tey ji maanaam mu ngi foofu la ci Real, jógee gu fa, waaye njort nañ ne fi léegi bés moom dana fa dal di jógee, maanaam dafay jeexal saison bi dem wala boog dafay dem avant saison bi jeex. Looy ci mën a dégg, moom Carlo Ancelotti jàpp nañ dina fa dal di jógee. Fa muy dem nag ba tey mooy coowale Brésil la ñu njort woon, waaye Arabie Saoudite feeñ nañu tey jile, mel ne la Brésil tabaxoon yëpp bëgg nañ ko yàq. Voilà, moom kooku di Carlo Ancelotti. Kon Brésil mën nañu jàpp ne fi mu ne nii dalaguñ ci dara, foofu ñu wéy di topp kooku di Ancelotti bu ñu bëggee jot ci moom, wala ñu bàyyi ko dem làmb leneen, ndax ñoom dañoo tegoon seeni condition mooy nag lu mën a xew moom Carlo Ancelotti dafay signer avant juin, nga xamante ni buñ ci yeggee rek dafay jël liggéey bi. Loola nag fi mu ne nii nekkatul ci seeni loxo, xëy na ci loxoy kooku di Ancelotti dara di des jamono bile. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees waleen topp Sen Sport 221.